Gis nga jullit.
Waaw.
Dafa bari ñuy tuddee seen bopp ni man jullit laa, te li Yàlla sant jullit newuñu ci.
Ak ñu ko sori.
Parce que saa neex, awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yowma alqiyam assalaat. Yàlla nee na boo dekkee yowmal xiyaam yor say carnet jëf, téye carnet yi nii, carnet saraxe, carnet wax lu baax, carnet jàng alquran, dossier yépp ñu téyel la ko nii nga téye ko. Yàlla nee na dama la naan bàyyi fi dossier yi te roccil ma dossier julli.
Moo tax ñu naan mooy passeport.
Waaw. Nee na awwalu maa yuxaasabu bihi al abdu yowma alqiyam assalaat. Yàlla nee na li may njëkk a réglé bis penc mooy julli. Carnet julli laay rocc, xool julli gi noo ko doon defee. Parce que julli dafa am heure. Inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawxuuta. Nelaw ba midi nga jóg di liqam. Fooy jullee? Julli dafa am heure. Di julli ba pare te liy daw ci salle bi lépp boo sëlmalee mën nga koo nettali waa salle bi.
Teewlu.
Di julli ñuy jëw nit nga sëlmal ne du noonu, fekke woon naa ko, yow kay xaaral tuuti rek ma pare leeral la.
Ay waay ndaw Samba.
Julli woo.
Ba pare nga ne julli.
Saxaaba yi buñ daan julli, picc yi dañuy tag ci seen bopp yi parce que dañuy yaakaar ne garab gu dee moo fi nekk. Duñ ko yëg.
Ay loolu
Ndax dañu wax ni li salaati Azimun tashruqu bihi qulubul musallina wala yanaaluhu illa alxaashiin.
Bari na Sénégal de.
Dañu bëgg booy julli saa neex nga teewlu ni Yàllaa ngi ci sa kanam.
Dëgg la kay.
Palais président de la République kenn du fa dem di gestoo ka du def ay affaire, ndax da nga koy jox cër.
Waaw waaw.
Waaw, boo mënee jox président de la République cër, xanaa war a mën a jox Yàlla mi ko bind cër.
Yàlla daa mën a baale Nag moom Yàlla nag day baale nag moom.
Ak sa borom. Moo tax
Ah, mais dina door de.
Man daal léegi ma laaj la dara. Damay une question. Yàlla amul ñu mu sàkk rusal leen ay doomu aadama?
Ahankay, inna lillahi ibadun ida aradu arada.
Waaw.
Téere yi wax nañu ni am na ñoo xam ne bu ñu nee Yàlla alu, Yàlla ni alu.
Waaw.
Da leen di déglu.
Amul sénégalais.
Ah. Saaba yi nag.
Dañoo am yaakaar lool. Yonent bi moom c'est le sommet. Yonent bi c'est le sommet. Moom mooy càppaaculi ji.
Waaw.
Waaye dañoo am yaakaar lool ci Serigne Touba Mbàkke.
Waaw.
Am yaakaar lool ci maam Alaaji Maalik.
Waaw.
Ak ñu mag ñu baax ñu bukkunta ak ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla. Yaakaar boobu daal Yàlla bu mu tas.
Mais saa neex, yaakaar gi xam nga mooy lan?
Waaw.
Li Serigne Touba tracé.
Waaw.
Ñu jaar ci.
Boo ci jaaree kay.
Li Seydil Hadji Malick tracé.
Boo ci jaaree fa law.
ñu taar ci.
Waaw.
Seydi Hadji Malick, benn taalibe dafa ñëw laaj ko ni ko: waa Maodo, àjjana ku ko bëgg nooy def? Alaaji Malick ne la: yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskanuha fa xaddiman talabal miftaaxi tuxtarami.
Maanaam.
Maanaam néeg bii boo fi bëggee dugg, ñëw gisoo caabi ji te bunt bi tëj nañ ko, lijjantil fu caabi ji nekk. Mooy ku bëgg a dugg àjjana jaamu Yàlla.
Oustaz, am na beneen bu loolu tëj na wax ja. Ku bëgg a dugg aljanna jaamu Yàlla. Loolu li muy wax
Saaneex.
Waaw.
Loo ni Yàlla du ko
na nit ñi dellu siwaat xel yi.
Réseaux sociaux yi.
Saaneex.
Waaw.
Loo ni Yàlla du ko def, Yàlla def na lu ko gën a pire.
Ak a wóor, sëñ Sam daan na ko wax.
Gis nga yonent Yàlla Nuux.
Waaw.
Yonent Yàlla Nuux. Yàlla da ko ni génnal, damay alag waa dëkk bi suba.
Waaw.
Mu ñeewante doomam, woo ko di ko conseil. Yàlla ni ko kii du sa doom, yaa ko jur gaa mais bokkul ci yow. Innahu laysa min ahlika.
Parce que.
Innahu amalun gayru saalih. Parce que li muy def baaxul.
Dëgg la. Danga naan
Doomu yonent saa neex. Doomu yonent la Yàlla ni bàyyi ko fi te xam ni juróo ko. Bu may mbugal mu bokkaale ci. Yonent Yàlla Ibrahima mii ngay dégg, Yàlla wax ni Ibrahima mooy sama xarit, wattaxasallahu Ibrahima xalila. Man Yàlla maa jàpp yonent Yàlla Ibrahima muy sama xarit. Téere yi am nañu wax ni baayam ma nga safara mooy Azara. Yàlla fu mu mbugalee baayu yonent.
Ak Lóot.
Yàlla fu mu mbugalee baayu yonent, mbugalee fa doomu yonent. Saa neex keneen taxul ngay wax. Fii ku jaamuwul Yàlla saa neex da ngay perte.
Perte nga.
Sa carnet jëf loo ca def dañ la ko cay bindal. Amul benn sëriñ bu mas a bind ci téere. Sa zozo. Benn sëriñ bu mas a bind ci téere wax ni samay taalibe toog leen sañ a am yaakaar bu ëllëgee maa leen di yóbbu àjjana bu leen jaamu Yàlla, kenn bind ko. Sëñ Tuubaa daf ni laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Ku jël sa leer jëndee ko lëndëm da ngay perte. Ku jaamuwul Yàlla da ngay perte. Jaamu Yàlla mooy yéegi nit ëllëg.
Xam nga
Yàlla yàgg mbugal ay baayu yonent, ay doomu yonent. Yow nga ni toog nit nangam laa sant rek ci askanu diw laa bokk, Yàlla xamul askan. Yonent bi dafa xëy bis woo Fatima ba mu ñëw, mu ne ko kuy sa papa, mu ne ko yow. Kuy gën gi mbindeef, mu ne ko yow. Ëllëg bu nit ñi tiitee ci kan la ñuy wéeru, mu ne ko yow. Mu ne ko kan la Yàlla wax ni jéggal naa la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, mu ne ko yow. Mu ne ko mbaa xam nga ne yowmal xiyaam mënalu ma la fa dara en tant que yonent bi.
Xam nga lan laa jàpp man? Man jànguma alxuraan comme ñoom ñu ko jàngee.
Waaw.
Mais tey da ngay dégg ñu ne jullit du lakk.
Waaw.
Lan mooy jullit?
Parce que tey ji bu fekkente ne yaa ngi julli.
Waaw.
Certes. Waaye sa xol rafetul. Doo wax ko tu dëgg.
Iblis la ëpp ràq sax.
Yéene woo nit lu jàmm.
Iblis la ëpp ràq.
Yéene woo nangam. Nga ne yow jullit nga. Kooku du jullit. Wala.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla da ko ni woon gaa yi ñëw ci jàkka ji.
Waaw.
Di la jege, boo génnee ñuy xëm.
Waaw.
Di jooy naan Muhammad, ay waay yow yonent bi. Di gaññiy bët. Yàlla ni ko genn wàll gi ay naafiq lañ.
Hypocrite.
Wallahu yashhadu innal munafiqina la kaazibun. Yàlla ni ko maa ngi lay seedeel ni genn wàllu ñi la wër naan gëm nañ la, gëmuñu la. Parce que dañ lay wan loo xam ne li ñu lay wan ak li nekk ci seen biir xol bokkul.
Sàmm nag tey damay bàyyi garde gi.
Yaa ngi dégg?
Baax na, bàyyi naa.
Dañu lay wan loo xam ni li nekk ci seen biir xol bokkul ak li ñu lay wan. Yaa ngi dégg saa neex? Ba pare yàlla wax ci alquran ni julli julli daf lay teree def lu bon. Waa léegi saa neex, xanaa kon di nga am problème mu kii julli ba pare dàq def nit lu bon, kii julli ba pare sëlmal ci sijaada gi rek sol yéreem dem seeti sëriñ pour tas diggante ñaar ñuy sëy.
Maara day taali.
Kii julli ba pare toog ci sijaada gi jugagul commencé jëw.
Mais kooku julliwut. Loolu du julli.
Loolu du julli.
Du julli.
Bu julli ga baaxoon da koy teree def loolu.
Waaw kay.
Mais julli ga baaxul.
Loolooy problème ba nag.
Li Zozo wax saaneex, gis nga jullit.
Waaw.
Dafa bari ñuy tuddee seen bopp ni man jullit laa, te li yàlla sant jullit newuñu ci.
Ak ñu ko sori.
Waaw, kan moo digle julli? Ah, Allah moo digle julli. Ndax julli Muhammad moo ko digle wala yàlla ko digle? Yàlla moo ko digle. Ndax Muhammad am na daraja bu tolloog wàcce kenn julli ci jaam ñi? Ne la noo yow wàcceel naa la julli. Ndax Muhammad mus na koo def? Ndax am na darajaam? Déedéet. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw ne ko dama bëgg nga ñaanal ma yàlla ma ànd ak yow dem àjjana. Lan la ko yonent bi tontu woon? Xam ngeen, daf ko ne a'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Yonent bi ne ko boo bëggee loolu am, dimbale ma ci julli, del julli julli yu bari. Mbokk yi, xam ngeen lan la ñu njëkk a laaj jaam bi yawmal qiyama? Awwalu ma yuxaasabu alayhi al abdu yawma alqiyama as-salaa. Julli la ñuy njëkk a xool. Su julli baaxee, yëf yi baax na. Su bonee, yàqu na. Sénégal ñu ne déedéet, yàlla xol bi lay xool. Sénégalais yi moom yawmal qiyaam ku dekk yàlla du la laaj julli, xol bi lay xool quoi, day ñëw xool sa xol ndax sa xol baax na. Mbokk yi, bu nu naxante mu nekk fa naan diw xam nga nitu yàlla la, diw moom yàlla mën naa am mu may ko lu nu xamul ba mu àgg ci wàcce nit julli. Déedéet, lenn rek la ñu mën a wàccee nit julli, borom dof. Ku dof moom kenn wàcce wala julli, yàlla la ko wàcce. Kon ku dof wàcc na. Bu fekkee loolu amul, yow xale bu góor bi may dégg te nga xam ni dee chaque jour nga dee mooy nelaw, bu fekkee daawoo julli, delsil ci julli, delsil ci julli. Yàlla moo la bind, bind ma, bind ñépp, sant ñu julli. Kenn mënu laa teggil julli, amul. Du benn waliyu ci waliyu yàlla yi, du benn xutbu ci xutbu yi, du benn yonentu. Kenn mënu laa teggil julli te amoo droit nga topp nit ci ñàkk julli. Malaaka yi de bi ñu nekkee safara, waa safara dugg safara di jooyoo di yuuxoo, lakk bi metti, am na question bu pertinente bu leen malaaka yi laaj. Ku xam question boobu? Allahu akbar. Waa safara dugg nañ safara di jooyoo, ay jigéen ki góor, lakk bi metti lool. Ñu naan malaaka yi dimbale leen ñu, mbir mi metti na. Bañ naan yaa maaliku li yaqdi alayna rabbuk, Malik waxal yàlla fay nañu ba mu doy, tee mu ñoo rey mu jeex tàkk. Ne malaaka yi dañ leen a laaj maa salakakum fi saqar, lan ngeen def ba mbugal mu metti mi dal leen? Waa safara duñu fen, waa ajjana duñu fen. Lan la ñu tontu? Qaalu lam naku minal musallin, bokkuñu woon ci ñi doon julli. Mbokk, nañ julli waay. Keroog bu ñu dekkee bokk ci ña daawul julli, yàlla nañ ci yàlla musal. Daan fooyee julli, lan la borom bi wax? Fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla summa dhahaba ila ahlihi yatamatta awlaa laka fa awlaa summa awlaa laka fa awlaa ayaxsabu al insanu an yutraka suda Alam yaku nutfatan min maniyin yumna thumma kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa jacala minhu zawjayni aldakara wal unsa alaysa dalika biqadirin ala an yuhyiya almawta. Borom boobu moo la santoon julli nga bañ. Yàlla ne jël leen yóbbu leen safara. Fala saddaq wala salla. Dëggalul islaam, dëggalul Muhammad, dëggalul li ma tëral ak moom, dëggalul julliteem. Fala saddaqa, dëggalul islaam, wala salla, julliwul. Day toog ba mu nekk ko di fay ay waxtu, waaye gis nga kii li am, walakin kazzaba wa tawalla, weddina islaam, jox diina ginnaawam. Yaa torox. Borom bi ne la awlaa, yaa torox, awlaa lak, torox ñeel na la, jahannama ñeel na la, safara ñeel na la. Awlaa laka fa awlaa, kii torox na, xanaa xamul ni may dekkal ñi dee. Keroog ba nga bañee julli da ngaa dee. Ak looy munti def, bu julli jotee nga bàyyi julli, médd nga. Ndax liggéey boo mënti liggéey, jullee ko gën, nga ba ko fi. Su dee jigéen ji, julli nga ba ko ndax jëkkër, nga bàyyi julli ndax service, nga bàyyi julli ngir sa caaxaan. Keroog dangaa médd, keroog dangaa dee.